Jërëjëf ami chers fidèles internautes de Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di am mbégte bu mag a mag di jàkkaarloowaat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, muy Makkaan. Makkaan nag ñëwati ci keneen, ci leneen ak ci beneen façon, parce que nag bokk na ci émission bi nga xamante ni, comme li may wax rek, amul kenn ak koo xamante ni dañ naan dañ koy invité wala duñ ko invité, ñëpp a ci bokk, que ça soit ngay célébrité bi, que ça soit ngay politicien bi, que ça soit ngay koo mënti doon. L'essentiel, amal benn mot boobu nga adressé à la population, ñu ñëw invité la. Tey nag ma am plaisir bu mag di invité koo xamante ni day doomu buur géwal, di gawlo, di xale bu mën a way, di koo xamante ni ku gëm boppam la tubaarkàlla, waaye ku bëgg, parce que ku bëgg a neex a jàppale tubaarkàlla. Te su ma ko waxee, xel yépp rek day dem ci famille bi nga xam ne Yàlla moo leen ko jagleel. Bu ñu wayee mu neex, suñu waxtaanee ñëpp kontaan. Je veux bien nommer ki nga xamante ni moom mooy Pama Dieng, macha Allah, di rakk ci Momo Dieng, waaye tamit Alpha Dieng kenn dootu ko présenté, macha Allah. Alors maa ngi lay nuyu Baye Fall, di la ziar, di la kontaane nag, di am plaisir bu mag tey dalal la.
Mais maa ngi lay kontaanee. Ah, man tamit maa ngi am plaisir bu baax jàkkaarloog yow bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, macha Allah. Tey mu nekk sunu gise bu njëkk ci émission bi lee di Makkaan, nga xamante ni ku ñu ñëw seet si rek, bari na lu ñuy xaar ci émission bi, bokk na ci baat ak tontu, jomb jomb ak li nga xam ne mooy top du jour. Incha Allah, yaakaar naa ne pare nga pour ñu waxtaanee lépp.
Waaw, tey lépp la ñuy waxtaane.
Dégg nga, mi ngi noonu, sama invité dafa free moom, macha Allah. Alors su baaxee ba tey, avec la complicité de Toumani, dañuy dem dikkaat gën ko yaatal. À tout à l'heure. De retour ci seen émission bii di Makkaan. Je rappelle ki nga invité tey du kenn ku dul Pama Dieng, macha Allah, mën a way lool, borom du ma maye dara. Tey man du ma ko may dara, lépp la ñuy waxtaanee incha Allah ci kàttanu sunu borom. Pama, tey muy sa premier jour ci Makkaan, baat ak tontu yi bari na, waaye li may njëkk a laaj rek bokk na ci li nga xamante ni dama koy sentir ci say way, dama koy sentir ci sa peut-être sax port vestimentaire, sax dooj, te lépp lenn waralu ko lu dul ci fi nga bokk, muy ngéwal gi. Qu'est-ce que ça fait nga judd rek doon géwal, macha Allah? Foofu laa njëkkee ak yow tey.
Ah, en tout cas deful lu dul neex.
Macha Allah.
Vraiment ngéwal moom. Donc deful lu dul neex.
Ndeysaan.
Ah, donc géwal yi, ku ne xam na ni ay nit lañ yu am ay valeur. Defe naa bu xare mësaan am, géwal yi jiitu.
Ndeysaan.
Te loolu dëgg la.
Effectivement.
Waaye naxe. Géwal mooy koo xam ne day géewal. Te bopp kese du géewal.
Déedéet.
Du géewal mbooloo.
Day ànd ak dara.
Day géewal it ñu mat a bàyyi xel.
Macha Allah, kon juddu ci rek fierté la.
Waaw, fierté la vraiment. Rawatina nag famille bi ma juddoo. Muy famille bu baax. Famille boo xam ni ak ci lu ñu mën a ne rek du leen soppi.
Macha Allah.
Du leen soppi. Du leen taxaw. C'est une famille pieuse.
Macha Allah.
Vraiment may nuyu ñëpp au passage. Di nuyu ñi nga xam nag ñoo ci mag. Ñi nga xam ne ñoo ci mag. Parce que ñoom lu ñu xam tey rek, wala nu ñu mel tey, ñoom la. Donc philosophie dañ koy wax en nature et culture.
Effectivement.
Nit ki, fi nga juddoo, li nga nàmp, fi nga yaroo, seen culture moom ngay jël. Nee nañ contrairement à l'animal qui est tout fait, l'homme est à faire.
Dégg nga, man intellectuel laa toogal de.
Donc mala day juddu tey dox tey. Nit nag dafa am procédure de maturation.
Effectivement, il y a des étapes à suivre.
Donc ku ci ne fa nga juddoo rek, la ñu yor looloy nekk ci yow.
Bien sûr.
Donc vraiment maa ngi sant sama famille bu baax a baax.
Kenn ku ne sax nag li nga nàmp ngay tàqam ci ko, tubaarkàlla, macha Allah, kontaan nañ ci bu baax ci développement bu am solo boobu mu nekkit loo xamante ni ñu nit dañ koy rafetlu, te bokk na ci ñi nga xamante ni aussi dañ koy rafetlu mooy internet yi ñuy seetaan actuellement d'ici ou d'ailleurs, foo leen mënti nekk, mi ngi noonu. Alors Pama, ñu ñëwaat tuuti rek ci liñ ma jàngal man. Nee nañ nit saa boo bëggee xam foo bokk dëgg, danga naan ko koo doon, tubaarkàlla. Tey boo doon bàq sa bopp ci lu gàtt rek, noo koy defee?
Waaw, man nag ñi ma doon bëri na.
Dégg nga lii, dégg nga lii, non simple sama waa ji, simple aca.
Man samay maam. Sama côté yaay ay wàlliyu lañ.
Macha Allah.
Mère bi sax parfois wax ma ko ne ma bu say maam doon dund tey kenn waxatu ko.
Déedéet, ndeysaan.
Ah, donc ku ne xam na Xarab Loobe, ku ne xam na Sadjiko, ku ne xam na Samba Xoyaan.
Tubarkalla.
Samba Xoyaan Ngom Fatma Ndiaye bi Assane Ndiaye di way.
Wallaay.
Donc samay maam, boo xoolee li ëpp solo Sénégal, sama maam Songaan Ngom. Li ëpp solo Sénégal, mën naa ne meññantel bi sama famille bokk na ci.
Macha Allah.
Bëri na ci ay kilifa yoo xam ne ñu ngi siiw ci politique bi. Ñoo bokk maam.
Ndeysaan.
Bëri na ay ndaanaanu woykat yoo xam ne kenn mënu leen génne ci dëkk bi.
Taggaateel, taggaateel.
Ñoo bokk maam.
Taggaateel.
Su ma nekkee, su ma neexee ne Xarab Loobe ne na ci am kormalu béeki Sadio ko Binta Pan.
Dëggal lii.
Ah, su ma neexee ne duñu bàyyi ngoone góor kàcc koor déggan Malick ma dem ndëpp la ci sinem gaal.
Da ngay seet lii.
Su ma neexee ne Demba Koddu paar den ci ngoone paar bala mbaay. Donc boo demee Bargny, samay maam ngi fa.
Macha Allah.
Nga dem Tëngéej, samay maam a ngi fa. Nga dem Bambilor, samay maam a ngi fa. Nga ñëw Bambey, ku ne xam ne Alhaji Cheikh Ndiaye, sama maam a ngi fa. Ah, fukki penc yeeg ñaar yi ak tànk Ngor, Wakaam, Yoff.
Kon est-ce que ci gàttal du ma ne Yaay Sénégal.
Samay maam a ngi fi. Te sama maam Mari Diagne bi nga xam ni moo jur sama maam Ndeye Ngom Bambilor, for naa ci wéwu bëy ni sama maam mi ngi jóge woon Mauritanie.
Ndeysaan.
Naar la. Samp Gore. Donc Gore ci boppam am nañ fa ay affaire.
Ah.
Waaw, sama maam a ngi Gore tëdd. Kon xam nga ni maay Sénégal, maay Dakar.
Yaay Sénégal, yaay Ndakaaru.
Boo déggee Ndakaaru tey, Sëriñ Ndakaaru bi njëkk, sama maam Ndeye Ngom Bambilor mooy géwalu juddoom.
Dégg nga lii, man bëgg naa xale buy ressourcé wu nag.
Kon ci Ci samp Sëriñ Ndakaaru ci Dakar, dama fay am wàllu wu rëy.
Macha Allah.
Te sama maam rek daawar xam na li may wax.
Tubaarkàlla, dafa màgg. Ci màgg googu sax laa bëgg ñu ñëw waxtaanee ko tuuti. Ginnaaw ba tey yéen a ngi ci seen émission bi di Makkaan. Ma invité nag ki nga xamante ni mooy Pa Madieng. Wax na fi mu bokk. Li day baax, xale da nga war a xam fi nga jógee, ba boo demee ñu ne la tuyee kii, nga mën a wax je suis tel homme wala je suis telle femme. Tubaarkàlla, mais ñu ñëw tuuti rek ci bi Pa Ma di door. Li la gën a dugal ci musique lan la? Dëgg la, bokk ci dëgg la, am na ñoo xamante ni yéen a bokk, c'est la même famille, mais dañoo jël beneen yoon. Mais lu tax yow Pama rek nga daal ne dama bëgg a way?
Waaw, déjà ndogalu Yàlla. Donc Yàlla ku nekk ak lim lay destiné.
Ndeysaan, fan nga njëkk a waye?
Bon, man nag bi muy njëkk a way loolu sama classe.
Kon dañ daan jàng, yow ngay way.
Buñ daan def prestation chant.
Ah, yaa daan jël premier.
Composition.
Aca.
Dañu daan sax, dañu xam dañ lay jox ay chanson, dañ ma koy bindal. Donc parfois ma xool xam ne tey maître bi dafa sévère rek, bu ñëw ne àdduna ko mun a juy di wéy la yaram bi daw, mu may ma 10 sur 10.
Jeena nga ne danga koo waar.
Mu ne Ndeysaan.
Noonu. Ndeysaan.
Xam nga.
Ndeysaan.
Donc vraiment foofu la commencé. Koñ ba parfois daan na am ay simb. Donc bu mosaan am parfois mu rëcc dem. Parfois ma way. Su ma dee damay làqatu rek. Affaire yi neex, ma ne damay simb. Mais ñu dig ma kokki.
Déedéet kay.
Donc way mbapat yaag simb yaag yooyu yëpp dama ko teel, dama ci teel a way nag. Xam nga dama daan wàcc nii, xam nga affaire yi da daan teel a commencé. Ma rëcc dem. Xam nga boobu maa ngi am ay 8 ans, 9 ans, dama teel a sopp. Donc mais biñ ma ci diggee dem kokki, ma bàyyi.
Nga arrêté.
Ma décroché. Terewul nag bu vacances masaan am, ma dem vacances yi Bargny, sama mag di jouer Alpha. Daan naa dem. Ma demee fekk fa Momo ak yooyu kër. Donc formation la.
Effectivement.
Donc ñu dem ba Momo ñëw Dakar, ñëw Gàlle, ñu bokk école. Xam nga année bi ci topp mu dem école des arts. Ma fexe ba paa bi yóbbu ma école macha Allah, boobu ñu ngi semat.
Waay, maa ngi koy dégg.
Donc école macha Allah, xam nga mook école des arts ñoo dend.
Sorewuñu.
Donc Mu moo jël daan jël cours du soir 17 heures.
Kon yëpp piégé la.
Donc ñun au plus tard 17 heures daan nu fekk ñu wàcc. Donc dama ko daan xaar.
Su wàccee ñu dem école des arts. Tu ñëwaat. Vraiment mu créé groupe. Groupe boo xam ne ñoo ko sampandoo, muy Ndobin Band. Tey ba tey mooy continuer.
Macha Allah.
Donc man ak moom la woon. Ñu dem ba mu am benn guitariste bu ñuy woowee Laay Mbow. Sunu mag mu ngoone ñëw, ñoom Moussa Ngom di ñëw, ñuy daaj ndànk-ndànk groupe bi. Xam nga, commencé ak yenn tëggkat yi, ay Baye Mamour, ay Abou Sala di raam, Cheikh Anta ñëw. Xam nga, après ñoom Kora ñëw, Magay, ah, gars yi di ñëw ndànk-ndànk. Affaire bi di jël forme.
Effectivement, ba mu doon li mu doon.
Di jël Ndànk-ndànk ba mu doon Ndobin Groove. Te première fans club bi mu am, moom moo man maa ko créé. Mu am Dakar. Donc ñu nekk ci di raam ba Yàlla dogal tey ñu xam ko. Man tamit ma pare sama bac, am label. Donc jël sama carrière solo, xam nga. Donc affaire yi noonu la commencé. Avant boobu nag, bi ma nekkee, macha Allah, amoon nañ benn crew boo xam ne dañ daan rap, bu tuddoon Kush Gang. Ma ciy nuyu sama gars yi, ñoom Ourzi Kush, ñoom Fadzo, ah Fadel, ñoom Papi, ñoom Tëfting, ñoom Ligma, waa Medina yëpp. Donc vraiment du 31 Medina daan ñu dooleel. Xam nga, paa bi ne ma: "Yow maa ngi lay tere way ngeen rap. Yow da ngay dem kooki."
Moo ci jaaxal.
Kooki.
Acca, ñu ñëw ba tey, gis ngeen leeral yu yaatu yi nga xamante ni Pama wax na ko par rapport ak fi mu commencé, ni mu jàppale aussi ki nga xamante ni moom mooy magam Momo, jusqu'à ce que tey mu am lii mu am. Mais ñu ñëw tuuti, parce que du man, sénégalais yi ñoo ko wax, dañ ne dañoo gis benn maturité ci moom, ci Pama par rapport ak bi muy débuté ak léegi fi ñu toll. Parce que ñoom daal nangu nañu, boole nañu seeni wax ak seeni xalaat yépp, daan ne du ma mayee dara bi daal, loo fi ma sa way moo ko dàq. Loolu la ci Pama wax.
Waaw, loolu sant Yàlla la nag. Parce que
Wala ñu nekk ci ginnaaw di ko coacher la wala.
Loolu yëpp ci la, parce que moment boo toll rek fa la Yàlla di jëmale, daa am ñoom lay booleel nga ànd. Ndax Yàlla moo ñu gën a jege sunu buumu xol la wax. Wolof nee na gën a jege gën a.
Yaay.
Voilà. Donc boo ko soxlaa rek, xool ko ci jëmmu nit ñi. Donc bu lay jàppale noonu lay ñëwee. Day ñëw ci jëmm diw. Ñëw jëme la fi nga war a jëm.
Macha Allah.
Ci yoon woowu, bu la bëggee forger pour boo yeggee li nga war a téye nga téye ko. Moom mooy am ci yum lay jaarale. Ngay gis matadi. Fekk moom moo lay forger. Donc maturité moom, ala kuliyal nit moom, tant que yaa ngi fi. Tant que yaa ngi fi, yaa ngi dund, yaa ngi nekk. Donc yaa ngi dolleeku. Ah, donc siwo boo ko tegee muy yëngatu, nga bàyyi ndox di toq. Di toq, boo ko bàyyi mu fanaan, boo ñëwee fekk mu fees.
Lépp a ngi ci endurance sax d'ailleurs ak patience, macha Allah. Mais ñun ci côté texte la ñuy waxee. Par exemple way wi nga xamante ni moo mujjee génn, way yëpp a neex nag, macha Allah, mais way wi mujjee génn dañ ci gis benn texte bu riche, contenu bi macha Allah, et en plus de cela y a des belles sonorités yoo xamante ni mi ngi ci biir. Non seulement liggéey la, gis nañ ne liggéey la carrément, mais tamit dañ cee gis ay kaddu yoo xamante ni day leer ne lii mag moo fa nekk, soit koo xamante dafa yàgg ci keppaaru mag yi comme yow, parce que li nga fi wax sànq, sa maam yi nga ma limal yëpp, macha Allah, ku bëggul gëstu du ko xam. Mais côté parole yi, sama yaay dafa baax, dama rafet jikko, côté duma mayee dara ak yeneen yoo xamante ni yaa ngi ko doon sargal ci jigéen ñi, loolu aussi daan nañ ko xaar ci waykat, mais ci d'une autre manière aussi. Mais bii dafa macha Allah, dafa extraordinaire, te internet yi ñoom ñoo ko wax, macha Allah.
Waaw, xam nga way moom moomoo parfois day toog di ko wax quoi, danaan waykat bu demee ba li ko daan dee deewatu ko na bàyyi.
Macha Allah.
Donc waykat ak mbër ak ñun ñëpp a yem. Sam papa Alpha da daan ñëw ne ma sam buñ la catoo rek sam papa la catu. Mu ne ko lu tax? Mu ne dañuy dem tournée, muy dugal studio, jékki-jékki takk casque yi, tekki casque yi, xam nga, jàpp bopp bi. Gars yi ne ko lan la? Mu ne Pape Malick xaw ma lan moo koy dee, lu koy woyloo. Te boobu génnaguma télé, kenn xamaguma. Donc da daan wax wax yu bari yoo xam ne du waxu média.
Am na loo xam ne nag Yàlla moo koy def. Chaque chose à son temps.
Macha Allah.
Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ñu fekkee tal. Waaw.
Ñu gis fugg bi muy àndal bi ñuy soog a ñëw rek, xam naa ne di ngeen ko gis ci kanam digg émission bi, dinañ leen ko may répétition bu tàng jër buy wane ne rek carrément li nga xamante ni mooy produit fini bi ñuy jot dafa nekk benn endurance, dafa nekk ay jours et des jours yoo xamante ni moom lañ koy liggéeyee. Ñu gis mu neex lool, macha Allah. Waaye ñu gis ne it fa nga nekkoon dafa soppeeku, léegi yaa ngi feneen. Loolu mën na ci jouer. En plus de cela ak yeneen yoo xamante ni en âme et en conscience moom yow yaa ko dem ba xoolal sa bopp, xam ne lu ñu war di dolli la waat ci yi nga xamante ni mooy liggéey bi.
Waaw, xam nga àdduna lépp solo mooy gis nga lu waay nekk rek na ci def fulla ak fayda. Concentration. Fullaal ko. Fullaal ko trop. Année bi may def bac, sama papa daf ma xool ne ma: "Yow doo am parce que gëmoo Yàlla.
Lu tax?
Demal nga tëddi, nga nelaw, nga gëm Yàlla."
Ok, ndax dafa foogoon concentré woo wala?
Non, dafa parce que ni ma doon jàngee moo tax.
Da xaw a doy waar.
Waaw.
Maanaam bu la kenn gisul yow ngay jàng.
Duma déedéet, mooy aw moon heure jàng, chaque instant dama daan jàng.
Ndeysaan.
Mu ne ma: "Demal tëddi nga noppal sa bopp bi. Nit da ngay gëm Yàlla."
Ndeysaan.
Et pourtant moom moom moo taxoon mu bëgg ma am.
Tellement da nga Ndeysaan.
Moom moo taxoon mu bëgg ko am.
Ndeysaan.
Donc lu ma mën a nekk ci àdduna noonu laa ciy demee. Dama xobee. Ah, taxul nag ma yàkkamti, taxul ma soxor, taxul ma wujje, taxul ma bañ a teg bët kenn. Waaye lu ma nekk, je suis très concentré ba dama mel ne kuñ takkal ay œillères.
Ndeysaan.
Damay foog ni man rek maa ci nekk.
Macha Allah.
Peut-être loolu moo may dimbali ba du ma xool keneen wala ma bañ a soxor. Xam nga, parce que pour man man rek a ci nekk. Damay concentré trop. Parfois gars yi ne ma: "Yow." May fàttali ko avant may génne du ma maye dara bi. Def naa ay morceaux yu bari, chaque jour gars yi ne ma: "Génneel, ñëpp a ngi génne."
Est-ce que ñëpp a ngi génne tax na nga war a génn tamit?
Taxul. Ah, donc Sénégal moom, nit ay nit buñ la jegee, buñ la bëggee, dañuy xobe ci yow et nit ñi dañ leen di laaj: "Ana diw, ana diw, ana diw, ana diw?" Man dérangé wu ma. Au contraire, ça me fait plaisir.
Tout à fait. Fi nga dugg sax laa bëgg a ñëwee, dagguma la, s'il vous plaît. Bokk na ci bi ngay soog a commencé ak ni ma gisee seen structuration, te Yàlla na leen Yàlla lafal cat, da ngeen a bëggante seen biir. Mais da ngay gis ci tàmbali ba ñu naan Pama dafa teel a beru, dafa waroon gën a côtoyer mag ñi, dafa yàkkamti. Et tey jii bu doon da nga xaw a ñëwaat, ñu da xaw a retourner un peu en arrière, tey ci moment boobu noonu ma laajee la ko noonu, ana tey ban analyse boo xamante ni en gros moom nga may jox?
Yàllaay dogal, loo am Yàlla la. Te Yàllaa def âge boobu. Yàllaa man na doon âge boobu. Mu def ci man li ma doon. Man ku ne xam na ni samay mag kenn ñemewu cee taxaw ne joxuma ko cër.
Tarbiyow nga tamit li nga bëgg.
Kenn ñemewu cee taxaw ne nangulu ma ko. Kenn ñemewu cee taxaw ne amul lu ma la ji.
Muy ñëpp.
Waaw, loo xam ni sax est-ce que mën nga ma koo fay.
Ndeysaan.
Ñëpp.
Ndeysaan.
Donc ku leen jox cër la. Et ku jël ci li ñu ci ñoom ñëpp la.
Waaw, boobu chance nga am.
Waaw, bàyyilu ma leen dara. Donc c'est très normal. Am na âge boo xam ne moom bu ci ndaw nekkee aussi, li tax ñu war a wax loolu dafa bëri et comprendre naa leen. Muy moment boobu, muy moment bii, xëy na moment bii sax laa koy gën a comprendre. Mooy dañ nekk ci yoon boo xam ni dafa bëri pax. Mais xam naa ñi ko doon wax dañ may doon ñeewantal rek.
Ndeysaan.
Parce que xam nañ nag xale kese mënu koo dékku.
Dëgg la.
Dafa bëri obstacle. Mais xëy na moo ñuy forcer, moo ñu jox force bi ñu am. Donc dara teelul parce que dara amul lu dul Yàlla.
Ci obstacle yooyu lay ñëw tuuti. Est-ce que du loolu mooy expliquer le fait que nga toogoon un an te génne woo dara? C'était benn recul pour mën a xoolaat sa bopp, wala pour mën a xool ñan ngay àndal, wala pour gën a mën a xam fan ngay placer sa bopp exactement?
Waaw, nit moom doo dox di tëñëx tëñëxi di dem rek.
Waaw, bokk na ci nag di xam fan mooy sa direction.
Waaw. Lecture dafa baax.
Tout à fait.
Tey ak ci marché boo mën a nekk, ñun xam nga dañuy jaay.
Ci la yëngu.
Ñun dañuy jaay, ñun li ñuy def musique jaay la.
Da ngay jaay. Ay produits nga yor yooyu jaay.
Ma Foogoon mise à part musique bi leneen aussi.
Waaw, ay produits yooyu yor la di jaay.
Bien sûr.
Et yow da ngay produit nga, da ngay jaay sa bopp. Et nit moom booy jaay da ngay xool marché bi li mu laaj.
Nga jox leen ko.
Nga jox leen ko. Et vraiment li ma la wax rek, du ma may dara. Am na morceau yu mu fi fekk, am na it yu mu fi fekk. Donc sama manager xam na li may wax. Bi ma koy woo 4 heures du matin laa ko woo, kilifa la. Te dëkk soxnaam.
Gis nañ ne dafa spontané.
Ne ko ah, bi ñu waxoon day génn, du génn de. Am na bu bees bu ma doon joob nii rek mooy génn. Xam nga moom tamit, bon, mu réactif ci saa si, daf may comprendre man samay délire.
Parce que dafa comprendre ne artiste du nit.
Déglu ma.
Du nit simple en fait.
C'est ça.
Bala ñu maa wax dara, du nit simple en fait, am na bagage bu ko Yàlla jox. Te le fait que li la animé ba à 4 heures du matin tu t'es réveillé et nga ne damaa bëgg a def lii, il a tout de suite compris. Moo tax du n'importe qui sax moo war a nekk manager. Il faudrait nga nekk ko xam da nga war a am lecture nit ki ak ay sensation nga di ko comprendre.
Heure boobu la jóg. Ñuy joobandoo ko à distance. Waxtaan ci. Ci jour bi ñu calé studio dem enregistré ko.
C'est ça.
Donc vraiment.
Est-ce que ci musique yëpp noonu la la daan arrivé wala c'est la première fois ci Duma May Dara bi?
Wax la samay secret.
Non, waxal rek, waxal rek, waxal, parce que lii moom ay raba ngi ci. Li Awa Ndaw di wax, sama mag ji, lii ay raba ngi ci.
Waaw, xam nga loo gis Koo gis say yëf am na ni mu lay ñëwee.
Ci biir rek la woon wala?
Muy man ak waykat yëpp nag. Ak artistes yëpp, moo xam les acteurs, les scénaristes. Ah, koo xam ne day puiser ci moom. Di génne, am na lu koy jox. Ñëpp a ci am. Footballeur yi sax parfois nga gis ku ci tëdd ba guddi gis benn dribble.
Il y a une voix mystérieuse en fait.
Xam nga, gis benn doute boo xam ne da ngay jug répété ko ci guddi gi.
Da ngay pare Répété ko.
Mais boo ko defee dëkk bi la.
Jeena.
Xam nga. Donc créateur moo mel noonu. Xam nga, am na benn poète bu ko daan wax nag ne le créateur dans son œuvre est comme Dieu dans sa création. Présent partout et visible nulle part. Donc ñun nag tey boo xoolee dañ nekk ci monde audiovisuel.
Bien sûr.
Boo xam ne tey fi jamono toll permettre tu la nga créer ba pare reer. Xam nga, dafa toll ci ñu lay gis. Donc ñoom seen bind jamono yooyu foofu la toll. Léegi présent partout lay visible partout.
Jéena.
Ah, donc vraiment noonu lay ñëwee comme ni ma la ko waxee et ma ko ciy remercier, di ci remercier équipe bi yëpp. Vraiment direction artistique bi. Mayuñu ma woon dara.
Waaw, moo tax yow it ba nga pare mayoo Sénégal.
Mayuma dara.
Man nag tamit duma la may dara, c'est vice versa.
Waaw, mais na ko dal.
Alors mi ngi noonu ba tey. May fàttali ne yéen ngi seen émission bi di Makkaan, nga xamante ne Sénégal c'est toujours moo leen koy indil, rien que pour permettre à tout un chacun mu mën a am la chance et la possibilité gis képp koo xamante nii rek dafay am ku muy bëgg te amaana du ci jote, ñu fexe dem ci ñoom, jotele leen ci ñoom. Macha Allah, dafay am solo. Donc kontaan nañ ci ñëw ki nga xamante ni moom mooy Pama Dieng. Tey gis nga waxtaan wi neex na, bari na loo xamante ni expliqué wante nañ ko, muy lu am solo. Mais Pama, bëgg naa aussi ñu ñëwaat tuuti par rapport ci li nga xamante ni moom mooy carrière bi. Gis nañ ne Pama bi mu dikkee ba mayul Sénégalais yi dara, dañu sentir texte dama ciy gën a s'appesantir. Xam nga lu tax? Vous êtes des jeunes comme ñun d'ailleurs, ndax on est de la même génération, mais da ngay gis ne ñu ci bëri dañuy topp nit ki parce que dafa am lu tax ñu koy topp. Te it ma dégg ko ci mag ñi ñu ne boo bëggee, maanaam bis boo fiy jógee yàlla na yeex, nga donner du sens à ta vie, mooy say parole na jariñe, bu mu nekk juste pour le show. Gis nañ ko ci. Est-ce que mën nañu jàpp ne Pama ci cap boobu rek la ñu nar a jëmali, wala yenn saay dina ci boole ñamal ñamatoose yooyu nga xam ne da ngay fecc ba daanu rek?
Waaw, fecc moom lu baax la. Mus naa seeti sama benn kilifa gu mag. Nga xam ni vraiment maa ngi koy nuyoo passage, du ma tudd turam. Mu ñëw fekk ko mu ñàkk. Mu ñàkk ba tooy.
Waaw, du kat di sant.
Mu ne ko: "Waa bi sëñ bi, yow ñàkk nga di."
Mu ne la?
Mu ne ma: "Ah, man de heure bii buy jot samay coupé décalé rek laa fecc ba ñàkk rew sangu."
Wax na dëgg, sport la.
Sport la.
Sant daa baax, mbaa mi ngi koy def rek.
Waaye barke Rasulaay. Mais man Dama soxla utilité, je veux être utile. Et ci utilité rek laay dox.
Waaw, baax na ci nag.
Xam nga, parfois dama naan mais man awma sax temps wu toog waxtaan ni mayu ma ko sama bopp, parce que nag àdduna yàggul.
Déedéet.
Àdduna yàggul. Te surtout ñun duñ ñu baal dara. Donc côté boobu dama cee waxaat ak samay moroomu waykat, mooy nañ jéem a utile, nañ jéem a doon ay modèle de réussite. Parce que nag Yàlla dafa am lu mu ñu jagleel te dinañu ko laaj.
Bien sûr.
Parce que sàmm bu ne dinañ la laaj li nga doon sàmm. Tey koo ci gis nit ñi bëgg ko, mbooloo di ko topp, loo doon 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 xale, kilifa nga, doo nitu kese.
Déedéet.
Donc nañ bàyyi ñuy wone, nañ bàyyi di ñuy jëfee, nañ bàyyi di jaxase, nañ bàyyi di wax lu dul dëgg, nañ bàyyi di yàqalante, nañu bàyyi di yàqe, te nañuy jéem a wax ak nit ñi. Lu mu neex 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 neex, lu mu xumb xumb xumb, Waaw, te wax ci jéem cee wax benn wax boo xam ne dina jariñ ki koy déglu.
day jeex.
Moom buy fecc sax dina xam ne am na lu koy xaar.
Tout à fait.
Xam nga, parce que dañ ne wax bu diglewul yeetewul ay naxe la, te naxaatekat moom vraiment naxe amul mucc.
Dëgg la.
Naxe amul mucc. Tey boo xoolee ñi daan musique barki démb ak démb ak tey, ñi ciy wax téere ba tey ñu ngi leen di déglu.
Exemple Thione Seck.
Sama papa Thione, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yërëm ko.
Le parolier.
Du dee mukk.
Ay waayam day exister toujours.
Waaw, donc nañu jéem a wax ak nit ñi. Nañ jéem a wax. Et wax luy jariñ, wax lu am njariñ. Soyons engagés, soyons des responsables.
Muy lu am solo loo xamante ni kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, parce que xam nga nit ñi ni ñu baree noonu la ñu wuutee. Am na ñoo xamante ni de façon sérieuse boo waxee ak ñoom nañ comprendre, mais am na ñoo xam da nga leen di neexal pour ñu comprendre. Pourtant neexal boobu pour ñu comprendre ci la ñu indee musique pour di ko jaarale ci ay sonorité.
Wax ju ñu suukar la.
Waaw, dégg nga lii, tubarkalla. Aca kon wax ja feranko laayu na. Ñu ñëw ba tey, parce que émission bi wax naa la baat ak tontu la, waaye tamit am na bi nga xamante ni moom mooy jomb jomb. Dama lay bàyyi nga soufflé tuuti, ñu daal di dem dikkaat gën ko yaatal. À tout à l'heure. Ñu toll ci rubrique bi nga xamante ni nag dañuy permettre à tout un chacun, képp ku ñu fi invité rek tey, ñu mëgg a wane li nga xamante ni moo nekk ci yow, quelle est la vraie personnalité de la personne invitée. Bokk na ci li tax ñu koy laaj lan ak lan lay jombale boppam. Xam nga bari na ci ñoo xamante ni Pama buñ leen di faral di gis, est-ce que du ma nangu téléphone bi daal di koy sànni tuuti bañ pare émission bi? Neex naa jubool. Aca donc bari na ci ñi nga xamante ni tey dañuy toog di waxtaan ak ñoom wala ñuy génn toujours devant les écrans, li ñuy wane la ñuy jàpp ne ñoom noonu la ñuy dundee, et ça n'a rien à voir ak li ñuy wane ci devant les écrans. Ba tax na dañ leen di dëkkal fenn, di leen wax ne ñoom nii lañ mel. Day am ay préjugés yoo xamante ni day bàyyeekoo ci nit ñi di jëm ci moom, alors que du ci dara. Donc tey boo tax bu ñuy ñëwee ci nit ki, dañ koy bëgg mu wax lan ak lan lay jombale boppam ak lan ak lan lay jombale ñi nga xamante ni ñoo ko jege, c'est-à-dire ses fans.
Waaw, mooy jomb ñaaw.
Ndeysaan.
Baye Niass nee na démb weesu na.
Dëgg la.
Ëllëg Yàlla moo ko moom. Xam nga, tey rek nga am. Tey loo ci def, fexeel mu rafet.
Billaay ndeysaan.
Fexeel ba boo tëddee, booy xalaataat, doo rëccu, doo tiit, doo rus. Ah, xel ba tey moom, tey rek nga am. Mooy instant bi ñu nekk nii. Loo ci wax na rafet.
Billaay.
Loo ciy def na rafet. Donc man boo ma laajee lu may jomb, mooy jomb ñaaw. Ñaaw sama digganteeg nit ñi, waaye ñaaw sama digganteeg sama borom.
Bokk na ci li tax nit ki war a gën a fonkaat boppam, di respecter ay kàddoom, mais aussi li muy wax di dëppook li muy jëf.
Boo jombee lu ñaaw,
Ndeysaan.
yooyu yëpp daf ci bokk.
Billaay ndeysaan.
Xëy na nag nit matul. Te du ñu mat mukk.
Dëgg la, face à Dieu.
Mata dee tax tey jii mu doon ki nga xam ne nee na tooñ ma leen, tooñ leen ma wa di leen baal.
Foog ñu koy tooñ. Foog ñuy tooñ. Moo xam nag dañ ciy jublu tooñ wala jublu ñu ci tooñ. Ah, donc il faut que ñuy wone matadi. Parce que matuñu. Mais nag nañuy jéem. Sëñ Babacar Sy da daan wax ne sabablu leen te bañ cee sukkandiku. Dañuy sabablu rek. Fexe bañ a ñaaw ci dara. Bañ a ñaaw kenn. Nañuy jéggalante di jëlalante. Tey nit a lay tooñ léegi nga fayu. Une semaine après mu génn àdduna.
Lay.
Nga rëccu. Mais mënoon naa koo baal de. Kon bu kenn topp kenn. Bien vrai que nag am na ñoo xam ne moom dañoo naqaree nekkal. Mais nañuy jéggale di jélale. Nañuy jéggale di jélale et di jomb comme ni nga ko waxee.
Dëgg la.
Di jomba ñaaw ci bépp situation.
Moom sax daa tënk boppam, bis boo jombee ñaaw rek ci lu mënti doon léppay baax. Te góor gu ne war naa fonk lii nga xam ne moom la yëkkati, muy lu am solo. Doomi géwél la nag, bettu ma ci xeeti tontu yi gi du ma bett ci moom. Donc rubrique bii di jomb jomb jeex na, dañuy daw rek dugg ci li nga xamante ni moom mooy top du jour. Su ko defee ñu ñëw daal di xool ki nga xamante ni moom mooy Pama, fan la koy accentuer tey. À tout à l'heure. Comme kuy dund rek di nga am lu la neex, di nga am lu la naqari, soit di nga gis loo xamante ni bëgg nga ci àddu, surtout nag bu fekkee da nga nekk porteur de voix. Bari na ci loo xamante ni boo sañoon da nga koy bëgg toujours di ko adresser à ta population wala à ta nation. Bokk na ci tey rubrique bi ñu tuddee Pama top du jour, soit mën na nekk cri de cœur wala bu nekk message à la nation. Tey foo koy accentuer?
Waaw, ci nit ñëpp.
Muy à la nation.
À la nation. Donc man duma def cri de cœur.
Ndax amoo dara lu la naqari?
Non, pas kaawama lu ma naqari. Mais tey dañ ne la loo fajee xool rek, gàcce fekk la ci.
Waaw, te ku dëkkee sax tontu mbaa fayu doo noppalu.
Waaw, man moom vraiment.
Ndeysaan.
Lu ñëw situation lu mu gaaw gaaw, lu mu metti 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 metti, Yàlla laa jiital ba dal. Utiliser sama xel. Donc foofu laay invité nit ñi. Nañuy yërëmante, nañuy suturaalante, nañuy jéggalante, nañu bàyyi yàqante, nañu bàyyi werante, nañu bàyyi weerante. Ne ku ne yéene sa morom jàmm, ku ne jéggal sa morom, boo mënee dimbali nga dimbali. Te ñu ragal Yàlla, gën a jaamu Yàlla, gën a fonkaat waajur yi, gën a gëstuwaat suñu diine. Ñaan Yàlla jàmm sax fi, Yàlla defal ñu kaaraange, defal ñu naataange. Boo déggee ma waxee ni yu bëri mi ngi fi xew, rafetlu ñu ko, parce que da ngay toog ak mag ñi, ñu ne la bu njëkk bu nit mësaan romb sax gis tànku jigéen fii rek day tiit.
Dëgg la.
Léegi da ngay toog sa téléphone, nit waxoo ko, laajoo ko, yëgoo tinoo, mu dugal ci loo xam ne ci sa beneen morom, boo ko gisee du la neex.
Ci laa bëggoon ñëw, yàqante bi ci les réseaux sociaux, ça devient exagéré en fait.
Buñ la buñ bu doon yow la du la neex.
Dëgg la.
Kooku wax la ma waxuma la moom, mais am na waajur boo xam ne mën na am tension wala cardiaque.
Billaay.
Wala ci njabootam. Nga xam ne bu deewee rek yaa ko rey.
Dëgg la.
Waaye góor googu xatal nga ko. Te bëri na ñoo xam ne tam nañ leen fi dëmm, ñu génn dëkk bi ñu nekk, xat fa. Dem Dëkkaane xamoo fuñ jëm, luñ fay fekk.
am fa lu ne. Dëgg la.
Nga génne leen seen sa dëkk ndax lan? Parce que nit a feebar di tudd turam. Amoo ci lu la leer nga tam ko. Nit neexu la nga yàqal ko, yàq ko. Xam nga, donc bu ma sañoon tey bu ñëpp defoon ni ku la yónnee yooyu nga ne ko bul ma ko yónneeti, pare dindi ko, doo ko jàllale.
Dëgg la.
Kon yooyu du fi am. Waaye tamit gars yi nañ gën a am pudeur.
Foofu nag laa bëggoon
Nañ gën a am pudeur. Nañ gën a xool li ñuy def.
Li ñuy def surtout.
Parce que nag sa passion toujours buy dominer sa raison rek, yaak mala yi yéen a yem.
Ah, dégg nga aca.
Ah. Donc dañuy fexe suñuy raisonnement, dañuy fexe di raisonner, fexe suñuy raison di dominer suñuy passion. Yàlla sax boo ko bëggee jege di nga jixaat ak sa bakken. Donc loolu la ñuy wax jixaatul nafsu. Xeex ak sa bakken pour mën koo xam, pour mën koo jege. Ñi xam mbootu tarbiya xam ni booy tarbiya dañ na naan bul nekk fu nit ñi nekk, bul dem fu am programme, da nga wéet rek, wéet ak sa borom. Boo ko weetee rek yëg ko. Ah, donc lépp noonu la, da ngay fexe jixaat. Boo jixaatee rek yu bëri diñ ci mucc. Ku juum nag matadi ba rëcc la def, suturaal ko. Boo ko suturaalee rek, Yàlla suturaal la, waaw.
Yàlla suturaal. Dafa am sax lu jig peeru dàll ak oto mu ñuy weer te jigul nit. Doomu aadama, jàpp naa ne comme yow mënuloo dara sa bopp, te liñ naan njëkk a fecc taxut a mujjee géew. Dafa bari yoo xamante ni dafa mat a maytu, ndaxte dañoo nekk ci lu ndaw. Àdduna bi boo ko doon xool mën nga ne rëy na, mais lu ndaw la, fraction de seconde lu ne mën na cee xew. Donc comme yow da ngay làqatu nag, naa la bàyyi sa làqatu googu, ndax xam ngeen ne li mu fi wax nii xale xale dong du ko wax. Mais loolu aussi day am beneen lu muy indi, parce que gis nañ ni cëfër cëfër geeg ambiance bi ak lépp rek, bu ñu paree dañuy gis benn gain cool boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu naw nañ la ci. Te it yal na la Yàlla gën a saxal ci li nga nekk. Te message aussi bi nga jël daal di koy adressé nation bi, jàpp nañ ne Yàlla na ànd ak dégg ak topp ba kenn ku ci nekk mën ko def, te bañ di xool nit ki ci li muy wax, mais ci ay jëfam bokk. Parce que bari na tey ñoo xamante ni, benn parenthèse bu ndaw, li nga wax ni am na ci ñu gàtt xel ñoo xam ne mën nañu ne ah, moom mi ngi def musique, moo gën a mën a dem ay soirée, mais xoolal li muy toog fii tey di mel ni oustaz. Donc nañuy éviter di sukkandiku ci waxi nit, ci jëfi nit, tey jàpp wax ji te xam ne moment ba mu koy wax peut-être du moom moo fa nekk, mais Yàllaa ko wax loo mu daal di wax loo xamante ni peut-être dina jariñ nit. Kontaan nañu bu baax. Suñu
Waaw, mais ñun ay nit lañ, ah. Te li ñuy def ni Yàllaa ko dogal rek. Yàllaa dogal ni lii la ñuy def. Am nañ ci mission. Et sunu mission, ñi nga xam ne tey ñoo ñu jege, ñoo ñu bëgg ci lu baax, ci lu jub rek lañ leen jëmale. Moo xam ci lu feeñ ak li nëbbu. Samay xarit yi may àndal sax, ñi nga xam ne ñoo ma mag, parfois ma jubbante leen ci respect, ci wéetan, war a am ci détail yu ndaw.
Fraction de seconde.
Ñu yokk leen ci ay valeur. Donc man moom chaque jour ma Chaque jour ma dégg ni baal ma ak yow nekk nii nga mel, ah, mais nag sunu liggéey buñ ci nekkee, li ñu Yàlla jox.
Mais ñëpp xam nañ dangaa dooj. Ci ko la jege. Ah, da nga koy jox ak xam nag.
Waaw, buñ ci nekkee lu mu laaj dañ koy def. Tey bu laajoon ñu tegle weccaaya.
Ñu tegle ko. Non, loolu jar ta wax, ndax war nga ñu ko sànq.
Di summi. Di Summi ba bu mu des ndax sa goro dañ koy def, mais nag sunu liggéey lu foofu la yem. Bu ñu ñibbee sunu kër ak sunu dundin.
Te seedaloo ko kenn aussi ko dul Yàlla.
Li ñu bëgg. Yàlla rek.
Jeena.
Parce que dara amul lu dul Yàlla.
Effectivement, moom rek a fi nekk.
Yàlla rek am.
Ndeysaan.
Dara amul lu dul Yàlla neen.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Gis nañ nag ne yaa ngi waajal Gambie ak yeneen di tournée ci kàttanu Yàlla. Bu ñu paree ci Doo Maye Dara, ana lan la ñu mën a xaarandi? Donc fan la programme yi toll, macha Allah? Ah, ak gis naa moom ki lay coaché moom, xam naa ne ku mu coaché tubaarkàlla, xam day nëbbatu, Yàlla mën na koo dimbali. Yàlla na leen Yàlla gën a jubóole.
Macha Allah.
Donc ci bu gàtt rek nga wax ñu ana Pama li muy waajal, te kontaanoon nañ ñun tamit dalal la tey ci émission bi le. Waxtaan bi neexoon na, ànd na jàmm, ànd na xam-xam, te moo ciy l'essentiel. Donc sunu xol sedd na.
Waaw, man tamit kontaan na. Kontaan naa trop. Émission bi neex na. Yëg naa ko, sentir naa ko. Ah, maa ngi woo ñëpp nag samedi. Maa ngi Nirvana, Villa Cristal.
Kon tey
ci Delphine Bathily ak Babacar.
Jeex na, mooy tey ci guddi tey.
Mooy tey ci guddi.
Bu soobee Yàlla.
Tey maa ngi Nirvana.
Incha Allah.
Ànd ceeg Delphine Bathily, ah, Babacar, sama papa Sidi Kane.
Donc may profiter di nuyu Cyril Bathily, di nuyu Papito sama mag. Maa ngi nuyu nag sama papa, sama xarit, sama lépp, Youssou ma jigéen Ndour. Maa ngi lay nuyu, papa. Xam nga, di wax waa Gambie nañu waaj.
Tubaarkàlla.
Le 3 juillet maa ngi Gambie. Maa ngi jàmmawal ànd ceeg Sol Sow ak ndaanaan yu bëri. Ah, may nuyoo passage sama bàjjen wali, sama Pap Baro, Abo ak Fafa ak famille bi yëpp, ñoom yam gaas.
Ana sa copine, mbaa di ngeen àndaale Sabel?
Sabu nene yow, kooku xam ne sama kii la, sama lakk, sama affaire la.
Arrêté.
Xam nga, donc maa ngi waajal aussi Diourbel, maa ngi waajal yeneen date yoo xam ne incha Allah xam naa bu gënee kii dinañ ci communiquer.
Incha Allah.
Mais ñaanalaat ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, saxal fi jàmm, saxal fi jàmm, saxal fi jàmm.
Jërëjëf, en tout cas kontaan nañu, merci beaucoup. Suñu borom Yàlla na la jàppale, yeggaleel sa yoon ak yéen ñëpp ñi bokk nag milieu bi, dafa la yàgg yokk tekki jariñu ci barki Serigne Saliou Mbacké. Li nga bëgg yaa ko xam. Yoon la boo xamante ni bari na ay embûches, bari na ay obstacle, waaye Yàlla ku mu narta fay du la xëyloo. Na Yàlla yombal lépp. Kontaan nañ bu baax ci équipe bi ñu àndaloon ñëpp. Mention spéciale à mon frère Toumani. Mais da nga am sa xarit bu la bëgg bu tudd Khadim Mbaye. Moom Yàlla dafa dogal mu bëgg la, xanaa di nga ko may tuuti sax, mayal ma ko dara. Khadim Mbaye dalaa bëgg. Mi ngi depuis su ma juum Richard Toll wala waaw, moom dalaa bëgg, sama rakk la.
Ndeysaan.
Waaw.
Xadim.
Waaw.
Xadim, maa ngi lay nuyu di la ziar. Bëgg naa la dafa foor. Te maa la raw, mënu ko fay.
Dégg.
Xadim, bëgg naa la dafa foor.
Ndeysaan.
Te maa la raw, mënu ko fay. Xaadim Rasul.
Ndeysaan.
Man bëgg naa la.
Tabarkàlla, Xaadim kontaan na. Non, tey xam naa dinaa laal lu bari, waaye dinañ ko seddoo incha Allah. Alors war naa la duma la comp, dama lay dompa.
Xaafal.
Ngi noonu. Merci à tout le monde, merci à toutes et à tous ñi nga xamante ni ñoo ñu doon seetaan via Sénégal 7 ci seen émission bi nga xamante ni mooy Makkaan. Ñëpp la ñu kontaanee, di leen joxaat beneen rendez-vous ci keneen ak ñeneen yoo xamante ni non seulement day répondre à vos besoins incha Allah. D'ici là, portez-vous bien et passez une bonne soirée.